Ak yooyu noonu, mais ma si kàddu yi nga xam ne jot na ko wax, suñ ci sukkandikoo. Mame Ndiaye Savon nee na bi ko section recherche woowee, dañ ko laaj turu ki nga xam ne moo di Dabakh. Léegi bi ñu ko laajee turu Dabakh, mu ne leen Dabakh mi ngi fi, mais nee na avant boobu noonu mi ngi doon bañ jàppee Zale Mbaye. Moom xelam tey na parce que mi ngi doon naan Dabakh, ndax si nga bokk. Baa du la dégg ci affaire yooyu noonu. Dabakh ne ko non, man bokkuma ci yooyu noonu. Léegi teguñ ci lu yàgg si la ko waa section de recherche woowee yooyu noonu. Léegi nee na bi ko section de recherche woowee, ne ko dañoo soxla ki nga xam ne moo di Dabakh ak yooyu noonu. Léegi moom li mu xalaat, dafa woo Dabakh ne ko: "Dabakh, maa waa section de recherche convoqué nañ la fi, est-ce que mën ngaa dem nga wuyu jeeg yooyu noonu?" Nee na moom moo yëkkatee propre xaalisam may ki nga xam ne moo di Dabakh, ne ko demal nga wuyu yi. Léegi bi mu ko joxee xaalis bi, après si la Dabakh génn dem. Léegi Dabakh bu mu demee mu yàgg lool, waa section de recherche woowaat ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Pour ngeen comprendre, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi may bàyyi xel ci kàddu yi nga xam ne Mame Ndiaye Savon.
Waaw, kàddu yi Mame Ndiaye Savon la, pour mu leer, waaw, dëgg la.
Léegi nee na waa gendarmerie si lañu ko woowaat ne ko: "Ani Dabakh? Yàgg na de, gisuñu ko ba léegi." Mu ne leen Dabakh de bi mu fi génne yàgg na, parce que ndax man mii sax maa ngi sama propre xaalis jox ko ne ko paasal nga dem.
Dëgg la.
Léegi moom si la wooyee ki nga xam ne moo di Dabakh, ne ko: "Dabakh, waa section de recherche woo nañ ma." Mu ne ko: "Maam, sa xel dal, maa ngi dem." Léegi mu demee si la ñu jàpp ki nga xam ne moo di Dabakh. Nee na mu am mbégteel, mu am lu ko métti daal.
Dëgg la.
Ci li ni mel. Yenn Sénégalais yi di ko poussé naan ko: "Mame Ndiaye, xam nga li xew ak yooyu noonu." Déjà ci kàddu yi nga xam ne jot na koo yëkkati, mu ànd doon ànd ak ay ñooñu ku ci mel ni Zale Mbaye, Dabakh, Zo Baldé, ñu jàpp leen ci cas bii nii, lan nga ci mën a wax rek, Dias?
Waaw, li ma ci mën a wax mooy que vraiment Mame Ndiaye moom ku baax la, moo tax sax muy leeral loolu. Nit ku baax la, xëj na Yàlla moo ko natoo yenn affaires yi ak yenn coow li, mais nit ku baax la. Chaque jour dama koy wax, mooy que gis nga kii, bu fekkee Yàlla daf la may daraja wala mu may la tur, il faut nga segg ñi ngay àndal. Waaw, su ma la gisee ngay doxi dox na nga xamante ne dalul sama xel, wala boog su ma la gisee ngay jëf-jëf nga xamante ne dalul sama xel, dama lay moytu, parce que tey coow li tey mun na dem sax ban woo ci Mame Ndiaye Savon.
Mais Dias.
Waaw.
Xam nga sama wax leen toujours, Ousmane dina ne laa ngi waxati. Mais damaa bëgg mu leer tey. Mame Ndiaye Savon bu ne xamul li gars yi di dund, parce que nekkul di wax lu ko neex, parce que ñun dañoo fekkee ci lu bëree bëri, moom xamee na suñu kanam bu nekkee mu ñuy suivre. Fanta boobu anniversaire na fi. Keneen ak keneen xew na fi, ñu nekk di mayante ay millions, di teggante ay millions ci ay anniversaire kese kese kese, di gis ku ci mel ne ay Zal Mbaye ak ñeneen ak ñeneen di def yoo xam ne naka su dul noonu la. Dañu waxante dëgg rek. Ñu teg ci table bii nii. Est-ce que jàpp nga ne góor war na mën a def ni ni mel?
Waaw, góor moom warul def li ni mel.
Man naan ay dama ko war a dabalaa sax.
Man ay garde ay natt ak sax yooyu, man damay moytu góor yu mel noonu, ay garde ay natt ak. Man moom Zal Mbaye, fi mu génne ci moom mooy fi mu toogee dem ba màggal na Mame Ndiaye Savon toog, mu jël uppukaay di ko upp ci biir nit ñi.
Ay mbaxalu góor jigéen ak yooyu.
Waaw, wala ñu lay dénk ay togg ak yooyu, man foofu laa teyee ci ay mbiram. Comprendre nga? Mame Ndiaye Savon nag, comme li ma la waxoon rek, mooy que parfois dafa war di segg ñi muy àndal, du xool ñi muy maam, gis nga employé. Waa, xam nga li ma la waxoon mooy que góor jigéen yu bari, jigéen ñoo leen influence bon door góor jigéen, parce que da ngay ñëw di lacc lacc yi, ñu lay tàccu, di la ngay waxee nu la neex, parce que gis nga fi kàddu gi fi Baye Zal Mbaye génne woon rek, mooy dama ko dabalaa, dama ko looy dabalaa ak looy, waaw, looy wat ak looy dabalaa. Loolu day du waxu pénc, dafa am loo xam ne waxu pénc la, am na xam du waxu pénc. Comprendre nga? Moment boobu xamul ne ñu ngi koy bàyyi xel, parce que Sénégal fii moom TikTok dafa doon kër gu amul kubéer. Loo ci munti def doon góor, gars yi ñu ngi lay seetaan. Benn bés day xëy ñu ne la kirtum, buñ la jàppee nag nga ngay xool looy lay quoi. Mais Mame Ndiaye Savon daal, li ma koy wax mooy que employé boo ko yoree, da ngay xool moom mooy kan, parce que yaa koy fay par weer. Fi muy dugg ak fi muy génn, fi mu dëkk yëpp war nga koo xam, xam ci lan lay dox bala ngaa dugg ci musiba, parce que musiba bi, musiba ju mel ni leen ko doon bañal mooy tey ñu dégg ne place su Mame Ndiaye Savon am nay góor jigéen, wala Mame Ndiaye Savon ñi muy àndal am na ay góor jigéen. Voilà, te donte nit ku baax la, donte nit la ka nga xamante ne dafa employé ay nit bu seq ak ñoom liggéey, mais daal jamono juñ toll nii na teey bu baax te dal quoi, waaw. Non, bu teeyul mun na am ay yeneen problème yu bokkut ak ay problème mul góor jigéen, parce que tey nit dina la xool sa doxin ak sa waxin, mu dugg ci yow, yàqal la la nga xamante ne sax doo comprendre foo koy waxee.
Mais Dias, est-ce que jàpp nga ne Mame Ndiaye daa am lu dëgg? Ndax coow topp na ko de depuis mariage sama fu daal, gis naa ne gars yi bàyyiwuñu ko bu tey dégg góor jigéen wala jëfee jigéen yooyu noonu. Mame Ndiaye lan la
Waa, xam nga problème bi mooy nitu coow la. Dafa am ñaa xamante ne Nitu coow la. Mame Ndiaye Savon bu fekkoon coow juggu ko wala Mame Ndiaye Savon coow baaxul ci moom, ba léegi wàcc na karo yi. Parce que gis nga fi ñu célébrité yu bari ya nga xamante ne tey débuté nañ am coow rek wàcc liggéey. Mais Mame Ndiaye Savon loolu jig na ko, donte parfois nag booy bale day doo gis bu njëkk yi mag ñi bu ñu doon bale dañuy ut tame di lay. Waaw, nit nag day baax parfois nga lay sa jikko, layaat sa entourage, xoolaat sa bopp bu baax. Comme que Yàlla dimbali na ko mu dem ba am sëriñ bu mu bëggoon mooy fu na xoolaat li ci kanamam, xoolaat entourage am, xoolaat ñi muy àndal. Parce que li ko dal nag dafa metti de, parce que di ànd ak ay nit ñu jékki-jékki la ñooñu góor jigéen lan tànn ci kenn ne dafa am sida, keneen ñu tànn ne dafa bokk ci affaire góor jigéen, loolu lu metti la quoi. Moo tax moom moo eey wax, parce que bu am na ñu mu doon mën na noppi, mais noppi xejul ci deru gor. Il faut mu génn wax quoi.
Donc léegi moom ban taxawaay la ci war a mën a am rek?
Taxawaay bi mu ci mën a am, waaw, aca.
Ban taxawaay la ci mën a am rek? Ndax sénégalais jamono jii, boo di xool am na si ñenn ñoo xam ne at ànd nañu ak moom, parce que nee nañu moom xamu ci dara. Même amaana ko ñoom di ay góor jigéen lañ sax, daf leen war a suturaal ak yooyu noonu. Tey Mame Ndiaye dafa war a noppi wala dafa war a continuer lu gaay wax rek mu tontu ak yooyu noonu, loolu ko waxee?
Waa, xam nga moom xam nga boo demee ba am boroom kër rek, yow léegi yow doonatoo mag, doonatoo xale.
Dëgg la.
Mooy que ci benn côté da nga war a déggal sa borom kër. Na déglu fu doon na nit ka nga xamante ne maman bu amee ay problème dina ñëw waxtaan ak moom. Et puis fu tamit xam ne doonatul employé Mame Ndiaye Savon, borom kër la. Fu tëjël sa nopp yu baax dégg ma, doonatoo employé Mame Ndiaye Savon, sëriñam nga, jëkkëram nga. Détails yi muy dugg, problème yi muy dugg, toogal yéen ñaar kese, bu suuf seddee ngeen waxtaan ci. Mame Ndiaye Savon téléphone yomb na ko, live yomb na ko, te wax bal la. Taxawaay bi mu war a am mooy lii mbiru góor jigéen la, te ñun ay jullit lañ, waruñ ñoo dégg ci mbiru góor jigéen. Donte sax jamono li suñu liggéey moo ñu may sax ñun ñu ciy wax, mais waruñu cee dégg parce que du lislaam, lu lislaam nangu. Te Mame Ndiaye Savon jullit lay woowe boppam, kon na gën a defaraat toogaayam te xoolaat boppam, xam ne mbir yi moom waruñ ko cee dégg te warut sax di ci détail. Leeral na bu mu génnaat di ci wax.
Dafa am ku ma dégg sax tey suba, nee na ko ñii di gendarmerie ci yow la ñuy sukkandiku pour mën a xam ñeneen pis yi ka lañ war a jàppaat ak yooyu noonu soo noppiwul.
Waaw, moom duñ sukkandiku pour xam ci ñi ñu war a jàppaat, mais mun nañ sukkandiku pour gën a xam li nekk ci Zal Mbaye ña la doon fréquenté ak beneen employé bi ña la doon fréquenté. Loolu moom na ci bàyyi xel bu baax. Waaw, mun nañ ko ci woo laaj ko, mun nañ ko ci woo pour gën a am information. Waaw, parce que mais ñi niy jàpp pour ëllëg moom ñu ngi sukkandiku ci ñi ñoom, parce que kun jàpp nga wax. Pape Cheikh ñàkkul senn, keneen ku dul Pape Cheikh wala Djiby Dramé senn, buñ jàppee Zal Mbaye mun naa senn, keneen ak keneen dina senn. Parce que non, c'est vrai.
Gars yi moom dañuy wax.
Non pas non, gars yi moom dañuy wax moom, kun jàpp nga wax. Kun jàpp nga wax. Te gars yi ñu ngi ak seen stratégie yi nga xamante ne doonatul ne duñ la dóor, duñ la saaga, duñ la maas, duñ la def dara. Fi ñu lay teg won kan la ne boo waxee ñu bàyyi la di nga wax, parce que da nga jàpp ne dañ lay bàyyi. Non, c'est vrai, gars yi buñ la jàppee ba jàpp jàpp bi ñu la war a jàpp, waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga, duñ la maas, duñ la dóor, duñ la saaga, parce que gars yi dépassé nañ loolu. Gars yi seen xel lañ yor yooyu di ko utiliser léegi. Comprendre nga? Boo xoolee ci kaawu Aziz Dabala bi, kaa boobu man dama gën a yee ci àddina. Mooy que am na ñun woowoon xëy bàyyi leen ci bàyyi bu rafet te di leen déglu. Waaw, même journaliste bi nekk RTS, bu mu jàpp ne moom set na ci mbir yi. Don waaw, non, bu mu jàpp ne moom set na ci mbir yi parce que yorul sida, bu mu jàpp ne set na ci mbir yi de. Ñàkkul ne ñu ngi déglu ay téléphone am, ñu ngi koy déglu fi muy dugg fi muy génn. Da ngay xëy rek ñëwaat ko, te maa la ko wax fii, di nga dégg ne waat nañ ko. Parce que gars yi fi ñuy sukkandiku ak fi ñuy jaar seen liggéey la, te ñun duñ wax seen liggéey, mais ñu ngi leen di féliciter ci liggéey bi ñuy def, rawatina waa Kër Massar yi. Tey suñu buñ demee tey ba lu bari di leer ci ñoom la leere.
Mais Yaas, Est-ce que jàppale ne dañuy divertir?
Waaw. Est-ce que
Jàppale ne dañuy divertir en fait, parce que li ni mel déjà xew na, képp kuy sénégalais ci ngay waxtaanee porte à porte, kër ak kër moom la ñuy waxtaanee, te am na loo xam ne moom lañ gën a mën a lijjanti ci diwaanu réew mi. Man sama xalaat bu gàtt en fait.
Waaw, xam nga côté nguur gi moom, yaakaar naa ne côté nguur gi moom, ñaari gaay yi moom, mooy sama ñaari gaay yi moom, dafa mel ni affaire bi moom, gaay yi dafa mel ni affaire bi dañoo fàtte ñaari gaay yi fi mu ne nii. Fi mu ne nii tool góor jigéen la nekk fi mu ne nii moom fàtte.
Ba xam nga ne jamono yi ñuy wax affaire góor jigéen